Mbokk yi, tey suñu jotaay Sénégal ca kanam dañ si am gan muy Mohamed Sow. Mohamed, ñu ngi lay nuyu, da la ziar.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbi wa sallim. Ñu ngi leen di fay, monsieur Tounkara.
Mohamed, yow da ngay yëngu si wàllum faju ruqiya, faj boo xam ne si alquran nga ko teg ak jàngale yonent bi salaahu salaam. Bi nga ko door rek léegi am na ñaata at?
Waaw, bi ma ko dooreeg léegi nag mu ngi bëgg a yàgg, parce que depuis 2009 laay door a toog pour mën a am base pour comment pour maanaam yëngatu ci, mais yàgg naa cee yëngatu ci loo xam ne aw moon base.
2009 ba 2014, loolu léegi muy 6 at. Yaa ngi koy defee fii Ndakaaru ci Mbaaw ak fële ci Mbuur.
Ak ci Mbuur tamit.
Ñaata nit nga xayma, ñaata nit nga fajagum?
Waaw, instant bi amagum nañ 4000 et quelques consultations, presque 5000.
Léegi ñoom boo leen di faj, dañuy am rab ñëw si yow, nan ngay faje?
Waaw, maanaam nit ñi il faut ñu xam lan mooy ar-ruqyatu shar'iyya, ndax il faut ñu xam cosaan bi ak fu mu jugee si ak li ci yonent bi salaa salaam wax. Ndax yonent bi salaa salaam ba mu jugee Màkka di dem Medine, muhaajiruun yi la àndaloon. Ba mu demee it waa ansaar la fa fekk, dafa fekk waa ansaar doon yëngatu ci li ñuy wax ruqiya, maanaam mocc. Léegi ba yonent bi salaa salaam ñëwee Medinatul Munawwara, ñoom dañoo arrêté woon façon faj boobu. Ñu teg ci ab diir, am saxaab bu ñëw ci yonent bi salaa salaam ne ko: "Ah yaa rasulullah, ba nga ñëwee fekk Médine ba léegi de façon faj bi dañ ko bàyyi woon." Si la yonent bi salaa salaam ne leen: "Aaridu alayya ruqaakum, ñëw leen ma xool seen façon mocc boobu." Boobu ñoom ñu ngi mocc ci ay bët ak ay luggu jaan. Léegi ba bañ ko wanee yonent bi salaa salaam, yonent bi salaa salaam daal ni: "Laa ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan." Mu ni leen: "Continuer leen ngeen def seen façon mocc bi, ndax gisuma si bokkaale." Yaa ngi gis, moo tax roqiya dafa am loo xam ne moo ko ëmb, mooy alxuraan ngay utiliser, moom ngay jàng, na nekk luxatul arabiyya, même bu fekkee nekkul luxatul arabiyya, mais beneen langue bi ngay wax it na méngóog loolu nga xam ni yàlla moom la wax, wala li nga xam ni yonent bi salaa salaam moom la wax. Te yow it nga dàq sa bopp, xamal ni tamit ki nga xam ni yaa ngi jóg nag da nga koy traité, nga xamal ni ko borom bi subhaanahu wa taala moom moo lay traité, mais nekkul ni yow doomu aadama bi yaa koy faj.
Léegi yéen ñi nga faj ñëpp, est-ce que wér nañ?
Am na ñu ci wér, ndax xam naa ni am na ñu ci wérul, waaye kiy wér ak ki dul wérul kooku ci loxo yàlla la ne.
Léegi faj bi mooy lan? Mooy ñoo xam ne jinne bi daf leen jàpp. Yow jinne bi ngay fexe ba mu bàyyi ñooñ, loolu mooy.
Waaw, comme ni ko yonent bi salaa salaam daan defee rek, parce que am na saxaaba bu musa ñëw ci yonent bi salaa salaam ne ko de dama gis benn soxna boo xam da doon daanu rab, maanaam jinne da koo jàpp, waaye dama koo faj ba jox nañ ma ñaari xarit. Si la yonent bi salaa salaam ne ko: "Jox ma sama wàll ci benn xar bi." Kon moo tax ñiy yëngatu ci wàllu roqee, bu leen neexee ñu fayeku ndax dalil boobu. Te yonent bi salaa salaam ne ko: "Lan nga ko mocce?" Mu ne ko: "Faatixatul kitaab kese." Kon maanaam alxuraan lépp lu mu mënti doon, boo ci amee yéene dogu ci borom bi subhaanahu wa taala, boo ñaanee rek yàlla dina nangu.
Yow lan ngay faje?
Alxuraan la ñuy faje.
Maanaam est-ce que Faatiha ngay faje?
Non, ak aaya yi nga xam ne day méngoog problème ba. Xam nga am na aaya yi wax si njabar, bu ñu njortee ni jinne bi dalaa njabar, aaya njabar yi la ñuy tari. Maanaam roq yi dafa ëmb lépp.
Léegi jinne yi ñoom, lan mooy tax ñuy jàpp ne nii?
Ñuy jàpp nit ñi, xam nga benn moment bi toor bi di nga ko jox nit ñi, beneen bi tamit toor bi da nga leen koy jox. Parce que Waaw, toor bi mooy nit ñi ñooy dem di woo jinne yi pour di demander protection.
Ñun mooy seen toor?
Maanaam dañuy woo jinne yi pour ñu leen di dimbali, soit ci kaw nga am alal wala ci kaw nga séq ak moom pacte. Comme yàlla xam nga dañoo nattoo réew mi réewu ca dolo woon, maanaam suñu maam yi dañ daan dem di demander protection auprès des esprits. Léegi boo demee si seetkat bi wala sëriñ jabarkat bi, mu naan la sarawaan la dalay aar, yooyu c'est faux. Kii aare kenn la, mooy yàlla. Léegi su ko defee nag mooy waral ñu naan la del génne saraxu nangam bi. Sarax boobu noonu nit ki soxlaw ko, mais esprit bi moom moo ko soxla. Yaa ngi dégg? Léegi loolu nag da leen di may force. Léegi nag bu fekkee nag da nga awee ci anam boobu pour neexal leen, kooku da lay coûter cher. Mais nag bu fekkee da nga aw ci anam bi nga xam ne yàlla fa la la awloo rek, di nga mën a mucc ba duñ la sonal.
Léegi Léegi yow Mohamed, ñëwoon nga fii, toog ak soxna Maam Jaara. Moom mu ne woon dafay faj si wàllum xàmb yooyu. Yow nga ni da ngay toj xàmbam. Ba ngeen joxante woon rendez-vous pour toj xàmb bi, nan noo leen mujjee?
Waaw, mujj naa dem comme niñ ko waxee woon, parce que waxoon naa la ni man du ma duur di toj ay xàmmi jàmbur. Ñun duñu tooñ tant que joxo ñu ndigal, duñ ko dindi, parce que ñi nga gis ñu leen koy dindil yëpp dañuy sonn, moo tax ñu ñuy woo pour ñu leen koy dindil. Dem nañ ba ñu demee tamit nanguwuñoo recevoir, nanguwul tamit ñu dindi xàmb yi comme niñ ko waxee woon. Ci laa la woowee téléphone, yow itam jokkoo nga ak moom pour jéem a xool wax jooju ñu waxoon nan lañ koy sàmmee ba mujj réussir ñu def ko, mais mujjul am. Yaakaar naa li ci am yëpp yow dara dara ump la ci. Ba tax na daal noonu la mujjee daal, loolu la Yàlla dogal. Kon Yàlla xam na fi dëgg féete.
Yow itam da nga wax ne ñi nga xam ne ñu ngi def wàllum débat bu maam yi, surtout sunu mbokku séeréer yi, bés bu nekk, at mu ne dañuy dégg ñuy def ay xoy ak yooyu. Yooyu tamit waxoon nañ si ba nga ni woon ñoom koromaak yooyu ñuy def yëpp amul yooyu, maanaam daal neen la, baatil la. Loolu moom temps itam dégg nañ koromaak di si wax ne de yow Mohamed Sow mii yi ngay wax nii, yéen tamit ngeen nekk du dëgg yow.
Waaw, mais xam nga problème bi nekkul ni kii wax na, kii wax na, kee moo am dëgg, kee moo amul dëgg. Xam nga dëgg ci Yàlla la ne, te Yàlla moom mooy joxe dëgg. Dëgg gi ci Alxuraan ak sunna la ne. Dem na ci yeneen i télé di ma gaaruwaale, mais man loolu amul problème. Dem na ba RDV di ma fa wax yu kenn xamul, mais man loolu concerné wu ma. Li ma concerné mooy nañu jàkkaarloo face à face. Bu dee day yëy kaas, na yëy kaas sama kanam. Loolu kay leer na.
Bu yéeyee sa kaas sa kanam luy am?
Dadul am sax, parce que ñoom ci njabar la ñuy dund, ci luxus la ñuy dund, di nax askan wi, di dimbali ko ay esprit ñu leen di wan, wala esprit yi di leen defal ay kiraama, ñu naan ay sëriñ lañ ñoo fi def miracle, fekk la ñuy def yëpp njabar.
Yow seen esprit yooyu da nga koy maîtriser wala?
Non.
Ba du ko mën a yëg.
Yàlla alxuraan laay utiliser, benn benn jinne ñoom duñ ko mën a utiliser. Ku weddi laajal kat ka ma jàkkaarloo woon naan day génne di génne jaan ya. Pour wan la ni alxuraan mooy dëgg. Alxuraan bu nekkul woon dëgg du ma dem di toj ay tuur ak i xàmb. Kon heure bi doo gis ma toog fi, dee naa bu yàgg, parce que Yàlla su génnoon suñu digganteeg jinne yi tey du ma toog fii.
Waaye léegi te réew mi dañu gis tey ñu mel noonu, ñoom Selbé Ndom, ñoom Koromaak, ñoom ñooñu ñëpp tey am fi succès, mais loolu lu tax?
Non, code de succès ba dañ na, parce que fii laa toog ne yonent bi salaa salaam nee na kazabal munajjimuuna walaw sadaqu. Yonent bi salaa salaam nee na ñoom seetkat yi ay fenkat lañ, donte léeg-léeg ñu wax loo xam ne day tombe teewul fenkat lañ. Yonent bi salaa salaam moo ko wax. Loo si gis amul ñetti yoon yu ñu feeñ fii si askan wi ñëpp déggu ñetti yoon ba léegi, parce que Yàlla, xam nga Yàlla day wane boppam, mais Yàlla day agir sur le bon moment. Moment bi nga xam ne dem nañ ba am fitu taxaw ci télé naan nangamay am boobu ba tey ci la leen Yàlla di fenloo. Léegi nag population Sénégal fii la ñu war a mën a jaare yeewu, mais nag ba tey dafa mel ni ñii dofa ngi dof, parce que ba léegi am na ñuy wëri ay seetkat.
Seetkat yi kenn warul dem si ñoom.
Ah, ñëpp xam nañ ni kenn warul dem ci ñoom, ndax boo demee ci ñoom it loo fay jële? Te yonent bi salaa salaam nee na nga teg fa sa tànk sax, donte yow gëmoo leen rek, 40 jours loo julli Yàlla du ko nangu. Te bu fekkee la ñuy wax ñoom dëggal nga ko, génn nañ la ci diinay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Ba pare ñuy moytandiku tamit téere yeeg gàllaaj yeeg lam yu ñuul yi ñuy takk ak béjjën yeeg petaaw yi.
Lam yu ñuul la sax ñu si bëri dañ koy takk.
Waaw, xam nga lii bëri na ci askan wi, ñu bëri ñu ngi koy takk te xamuñu ko. Te baraa dara yonent bi salaa salaam si boppam dafa araamal góor takk lam balaa dara, araamal na góor takk chaîne, araamal na góor takk jaaro. Kon lii moom ci góor dañuy tege nele. Léegi nag jigéen gi nga xam ne Yàlla moom la may mu takk ay takkaay. Xam nga yonent bi salaa salaam am na benn saxaaba bu mu xool gis ko mu takk weñ bu ñuul, mu ni ko li nga takk lan la? Mu ni ko ah, day dindi sama loxo biy metti. Mu ni ko tekki ko te nga sànni ko, ne boo deewaale ak moom musiba nga jëm, safara nga jëm, te du la yokk dara lu dul ab réer. Maanaam yii nii nga xam dañ koy takk, lii la ñuy wax la mu joolaa. Joolaay moom su ma sañ a neexee tudd leen parce que samay kal lañ ñoom séeréer yi. Lii la ñuy wax la mu joolaa, benn famille moo koy defar bu nekk Casamance. Du ma tudd nag village bi, mais village bi am na benn dex bu nekk ci village bi. Diggante dex bi ak village bi am na benn rab bu fa dëkk bu tudd Ninki Nànk. Yii la ñuy jël, deretu ginaar lañ koy toggee. Suñ ko toggee deretu ginaar, jël ko yóbbu ko ci bois sacré bi. Léegi ñu ne day protéger nit, day tax sa loxo du metti, day tax nangam du metti, day tax te bokkaale la ak borom bi subhaanahu wa.